سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigal Seex Muhammadul Muntaqa Mbàkke, xalifa général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak ci kilifteefuk Sëriñ Moustapha Jaxate, daara Naylul Awtaar li taxfiidil quraanil karim wa tarbiyatil islaamiya, ci njiital soxna Ami Siise ak mbooleem wayjuri donga ya, ñooy am mbégte di leen yëgal bésub alquraanul karim bu mag bu ñuy amal ngir di ca bàkk ak a kañ ak a sargal ña am manoore mokkal téere bi Yàlla bii di alquraanul karim. Mu war a doon samedi la 5 avril 2025 fii ci Touba Guédé, tali bi jëme Xisbu Tarqiya, première doodaan bi, ko dale 9h30 incha Allahu. Ngi di ci woo bokk yee, xarit yi, wëllëre yeeg am ngi jàmm yi, sëriñ daara yi, soppe alquraan yi, rawatina nag way juri donga yi ak mbooleem ndeyi daara yi. Bésub teral tuut tànk yi wattu téereb Yàlla bu tedd bii di alquraan, ñi ngi ko parrainé Sëriñ Maxtaar Jenn social, jëwriñu complexe Kër Maam Awalo. Dara jaale ko nag sunu bàjjen bu am taxawaay ci daara ji, muy soxna Njaaye Siise. Di ci invité mboolem kuréel yi yëngu ci alquraan, rawatina rabitatul madaarisil quraan farxu bu Tuuba, jamaiyatu ahbaabil quraan ak majlisul abraar. Programme ba 9h30 lay door incha Allahu. Dana fa am njàngum alquraan ci lenn ci tuut tànk ya fa mokkale, dana fa am ay waxtaan yu ama am solo, dana fa am it ay kàddu yu bàyyikoo ci kilifa ya fa teew ak yeneeni yëngu-yëngu ngir dundal bisub alquraan boobi. Samedi le 5 avril 2025, bisub alquraanul karim ca daara Naylul Awtaar li taxfiidil quraanil karim wa tarbiyatil islaamiya, Guédé, tali bi jëm Xisbu Tarqiya, première doodaan bi, li ko dalee 9h30 incha Allahu. Woonañ ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Ku teew foofa, yàlla nay ngëneel di cëram ci barkeb ka buur wàcc mulkee xolam. Na ngeen waaj ko waajtaay wu rëy, bis bu rëy, bisub sargal ak kañ ñu am ay ngërëm.
ونعم أجر العاملين.